Ya Rabbi, Ya Rabbi, Sallallahu Muhammad.
Wa inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmi din. Wa ba'du. Ihwatal iman, dellusiwaat nañu di ànd ak Albayaan ci seen waxtaanu alxames yi, di ko ànd ak seen xarit Mouhamed Al Kabir Touré. Dellusiwaat nañu bi isnillaahi taala ci bunt bu ñuy ubbi woon ci alxaj wal umra, muy aj ak umra, doon waxtaane shuruut yi nga xam ne shuruut wujub la yi war si ñi war a aji màkk. Jotoon nañ ci lim juróom benn. Suñu borom subhaanahu wa taala dimbalu ñu, jàppale ñu, ñu jàll ci bunt boobu. Tey insha allahu taala ñu ngi yim si arkaan yi, si ponk yi nga xam ne mooy ponk aj. Nee na fi ruknil awwal, si ponk bu jëkk bi, nee na min arkaanil xajj wala umra, nee na si ponk aj ak umra. Jullit bi war a aji mag war na xam lan mooy ponk. Ponk mooy pilier, pilier mooy poto loo xam ne moo téye tabax bi. Kon aj màkk ci boppam dafa am ay pilier. Ñu ne pilier bu njëkk bi ci aj ak umra, lil xajji, nee na arbaatu arkaan. Nee na aj ci boppam am na ñeenti pilier. Kon yow mi nar a aji war nga xam aj ay pilier ñaata la. Kon ñeenti pilier la aj Màkka am, moom tudde arkaan. Nee na wahiya, moom pilier yooyu nga xam ne moom la aj Màkka am, mooy al ihraamu. Bi si jëkk mooy al ihraam, wa tawaafu, mooy tawaaf, wa saxyu, te mooy daw Safa ak Marwa, wal wuquufu bi Arafata, ak teew ak taxaw barab bu ñuy wax Arafa. Kon ujaaj bi war na xam ne ñeenti yii benn bu mu ci bàyyi perte na benn, amul aj, ñaar, sànni na xaalis, sànni na ay millions. Kon jaar na xam, waaye jar na bu su ne nga nemmee ko ba mun koo mën a taxawee. Mu ne bis jëkk mooy al ihraamu, ñaareel mooy al tawaafu, ñetteel mooy al sahyu, ñeenteel mooy al wuquufu bi Arafata, mooy teew Arafa nga xam ne juróom-ñeenti fan la ci weeru zul hijja. Kon ñeent yi mooy ponku aj. Mu ne nag walaw saqata minha ruknun, nee na lépp wala dara lu ci fenku, fenku mooy deñ, lu ci bàyyeeku rek ci ñeent yi, nee na bu boobaa sa aj yàqu na, la batalal xajju, aj gi yàqu na. Ñeent yi mu wax léegi, ihram soo ko bàyyee wala fi nga ko war a defee defoo ko fa, ak tawaaf ni nga war a tawaafee tawaafoo noonu wala defoo ko, asaayu mooy daw Safa ak Marwa defoo ko wala manqué na, Arafa fekku la fa, mu ne yow sa aj yàqu na. Mbokk yéen yaa mosoo si loolu. Lil umra, nee na umra nag, nee na salaasatu arkaan. Umra nee na ñetti arkaan la am, aj ñeent, umra ñett. Nga jàpp loolu yow mi nar a aji. Ki nar a umra na xam ne moom ñetti ponk la am, mais ki nar a aji moom ñeenti ponk moo koy xaar. Bu umra nag bi si jëkk mooy al tawaaf, mooy d'abord al ihraamu, mooy armal, wa tawaafu ak tawaaf wër, waaye wa sa'yu te mooy ak daw Safa ak Marwa.
Kon kii umra, ñetti àq yi, ñetti ponk yi moo koy xaar. Mu ne fala tatimmu illa biha. Ñoo ne yii nag benn du ci manqué, du wér, umra bi du wér mukk lu dul dangaa matal ñetti yii mu tudd fii léegi. Kon bokk jullit, yii buntu tey incha Allah am njëriñ lool si ki aji. Koo xam ne musuloo aji, bàyyi ma xel, man ak yow ñu bokkandoo nafar téere borom xam-xam yi si waxal ñu ponk aj yi yan ak yan la, ak buñ si bàyyi lan mooy si xaar. Mbokk yi, Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na, moom Ibnu Abbas nee na: alxajju arafatu wal umratu attawaafu. Ibnu Abbas nee na aj daal, ñu naa mu ne mooy Arafa, waaye umra mu ne mooy tawaaf. Lu tax? Mooy aj moom fu loo mën, lu la mënti dal, loo mënti absenté, ñu ne mun a fexeel ba Arafa naa nga taxaw. Arafa moom képp ku fa taxawul, ku fa teewul, yow amuloo aj. Ndax yonent bi alxajju Arafa. Umra nag nee na mun a mooy tawaaf. Kon jàppal si yi muy umra, góorgóorlu nga tawaaf, tawaaf bu normal. Nee na ruknul awwal min arkaanil hajj wal umra, nee na mooy al ihram. Mbokk yi, ban la ñuy jël? Ban moo jiitu si arkaan yi? Mooy al ihram. Ihram mooy armal. Armal si boppam mooy ponk bu jëkk si li ñuy def. Mu ne lan mooy armal? Mu ne wahiya, nee na niyatul duxuul, nee na fii ahadi nusukayni. Niyatu duxuul fii ahadi nusukayni, yéenay tàbbi benn si ñaari ponk yi. Ban ponk? Aj wala umra. Kon intention, yéene fas gi ngay fas ngir tàbbi. Bu dee aj la, lan ngay def? Bu dee umra la, lan ngay def? Intention boobu, loolu la ñuy wax armal, mbokku jullit. Mu ne boobee armal bi, innamal ahmalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne innamal ahmalu binniyaati. Nee na innama, li mbir tey mbir, nee na al ahmalu, ñu naa mu ne binniyaati, yaani ma yéene jëf yëpp, mu ne mi ngi reposé wu ci intention. Jëf yëpp mi ngi reposé wu ci intention. Kon yéene mooy ruuxu jëf, ruuxul amal mooy a niyatu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mu ne aji jëfkat ju ne, la nga yéene ci jëf ji rek, loolu ngay am. Kon yow jàppal ne armal mooy yéene tàbbi ci benn ci ñaari ponk yooyu. Yaxya Ibnu Abi Kasir nee woon ne taallamu niya fa innaha ablagu min al amal. Yaxya Ibnu Abi Kasir nee na jàngaleen yéene bu baax, jàngaleen yéene bu baax, ndax kat yéene mooy eggale mbir yi ci Yàlla. Kon jullit bi dafa war a intentionné mboolem lu muy defal Yàlla, na ci rafetal yéeneem. Ibnu Mubarak, biñ ko laajee ci yéene mooy lan, mu ne rubba amalin saxirin tuazimuhu niya. Ibnu Mubarak nee na rubba amalin saxirin, bëri na, nee na bëri na rubba amalin, nee na bëri na jëf joo xam ne ju tuuti la, waaye nee na yéene rëyal ko. Rubba amalin saxirin tuazimuhu niyatu. Ibnu Mubarak nee na bëri na ku jëf-jëf ju tuuti, mais yéene bi fort ci Yàlla ba tax Yàlla subhanahu wa taala réyal jëf ji. Mbokk yi, mu ne waaye wa rubba amalin kabirin tusaqiruhu niyatu. Nee na bëri nag mbir mu rëy mu ngand ci bëtu nit ñi, waaye nee na yéene tuutil ko. Kon ndekete yéene, mbokk jullit, lu am solo la ci mboolem ñu defal Yàlla subhanahu wa taala, te loolu mooy al ihram. Mu ne ihram googu dañ ko lënkale ci ñaar, ak tajarrudi.
At tajarrudi benn wa talbiya. At tajarrudi ak talbiya moom la ñu lënkale ci ihram. Lan mooy at tajarrudi, mbokk yi? Mooy summeeku. Ihram, ginnaaw soo ihraamee ci miiqa, ñaareel mooy nga summeeku ci mboolem lu ñu ñaw, mboolem lu ñu ñaw, chemise, pantalon, caleçon, mbaxane, lépp da ngay détaché wu ak moom, denc ko, nga jël ñaari almal, ñaari làmbaay nga làmbaayoo ko. Ak talbiya it dinañ ci ñëw, mooy labbayka bi ngay wax jamono boo paree. Nee na wala hoo ñeel na moom ihram ci boppam, mbokk yi, waajibaatun mooy ay war-war, ak wa sunanun ak ay sunna, ak wa maxzuraatun ak yu ñuy interdire. Ihram, mbokk yi, ihraamu miiqa, jàppal, mooy point de départ. Ñaareel bi mooy atajarrud, te mooy sumeeku si mbooleem lu ñu ñaw. Ñetteel bi mooy talbiya. Nee na yii nag am na ay waajibaat. Waajibaat mooy ay war-war. Lan mooy waajibaat? Mu ne al ahmaalu lati law turika ahaduha, nee na wajaba ala taarikihi dam aw siyaamu, yaani asharal ayam. Waajibaat mooy loo xam ne su ko ujaaj bi bàyyee, lu mu war a def te defu ko, lu tax day war ci ujaaj bi mu def sacrifice, mu rendi gàtt wala mu woor 10 jours, mooy sanction. C'est très important. Moo tax yii bu ñu ko leeru ujaaj rek, mbokk yi, macha Allah, Yàlla moo xam suñu mbir. Boo xësee armal, am na lu ñu la tere. Liñ la tere, soo defee benn, charia sanctionné la. Tant que rendiwuloo gàtt du baax li ngay def, wala nga woor 10 jours. Gis nga loolu, kon de wane na xam ko baax na. Nee na waajibaat loolu mooy àqam. Mu ne moom su boppam, su fekkee in ajaza ani dam, su fekkee ne tële nga rendi, bu boobaa li am si yow mooy nga woor. Kon mbokk yi, al ihraamu fii miiqaat, armal dafa am armal ban mooy ihram fii miiqaat. Luy miiqa mooy station. Luy station mooy point de départ. Ndekete le monde entier, ujaaj yi yëpp yu war a jóge ci dëkk yi ci monde bi yëpp, ku si ne am nga point de départ boo war a tàmbalee sak aj. La ilaha illallah. Loolu mooy miiqa. Ihraamu miiqa mooy fi ngay waajale sa bopp pour mën a dugg ci aj bi, looy station bi. Nee nag laa yajuuz, daganul, nee na taaddihi biduni ihraami liman kaana yuridu al hajj wal umra. Laa yajuuz, daganul nga romba sa miiqa, fi nga war a tàmbalee nga romba ko te armaloo, fi nga war a tàmbalee nga romb ko te commencé wuloo. Kon ndeket fi la rëddal, tant que parewuloo si li ngay def, waroo ko romb. Kon mbokk yi, loolu jar naa xam. Sénégal wala bokk Afrique laay wax, wala Sénégal gii, li ëpp si ujaaji Médine la ñuy wàcc. Lu tax? Parce que Médine ñoom seen miiqa moom si boppam nee na Zul Xulayfa la. Nee na Zul Xulayfa mooy miiqaw waa Médine. Moo tax waa Sénégal ñoom en général bu ñu wàccee Médine dañuy bokk ak waa Médine point de départ. Kon loolu jar xam la. Ñi nga xam ne dañoo voyager, jël avion dem Jidda directement, ñooñu Juxfa, barab bu ñuy wax Juxfa la ñuy waajale seen bopp, foofu seen miiqa. Kon miiqa yi mooy point de départ te mooy stationnement yi. Bépp gox bu foo ne ci monde bi, yonent bi rëddal na la sa point de départ. Soo ko dépassé te armaloo, boobu laa am loo acc, wala boog waajibaat yi dina am lu la war, te mooy nga tuur deret wala nga woor.
Mu ne nag al waajibaatu waa ji bokk na si a tajarrud bi, te mooy tajarrud min al maxiit li rijaal, mooy summeeku si mboolem lu ñu ñaw, waaye nag li rijaal ñeel góor ñi. Jigéen moomu ko de, jigéen warul summeeku, bal sax moom dafa war a muuru, jël kol, jël mëlfam sol, waaye góor moo war a summeeku. Caleçon na teg fële, slip na teg fële, kawas na teg fële, chaussure fermée na teg fële, kap, mbaxane, kaala na teg fële. Lépp lu ñuy sol te ñu ñaw ko rek keroog waru koo laal. Kon lan la war a def? Taraxlaayu, làmbaayu. Loolu mooy ki nga xam ne dafay atajarrudi minal maxiit li rijaal. Mbokku jullit, tere na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na bu mu sol kaala, bu mu sol xuf. Xuf luy xuf mooy dàllu der yi nga xam ne en général moom la ñuy sol ci jàkk yi, cuir lay doon. Mu ne bu mu ko sol, na ko summi. Su fekkee ne mu ne illaa man koo xam ne lam yajid nax lay ni, bu baa fal yalbas, fal yalbas, na sol xuffay neem, waaye nag na dagg, na dagg lan mun a asfal ka'bayni. Yoon nu ne ki am xuf kese dañ ko tere de, mais dàll bi rek la am. Mu ne su waree amul carax, nee na su sol xuf bi, waaye mu dagg li toll ak bëtu tànk yi. Kon bëtu tànk yi dafa war a feeñ. Su fekkee amul dàll bu mu sol loolu xuf, yoom neen na sol, waaye na dagg loolee mu feeñ. Mbokku jullit, yonent bi tere na ñu sol mbuubu, bu ñu laal parfum, muy ñaar, bu laal cuuraay, ñett, armal bi bu ko parfumé, bu ko cuuraay, loolu lu ñu tere la. Kantaa jigéen liñ ko tere moom na muuru, bu mu sumeeku de, na muuru ak mbubam, sol jàllaabeem wala mu sol mëlfaam, waaye ñaar lañ ko tere. Mooy jigéen na muur, bu mu muur ay kanamam, xar kanamam déedéet, waaye bu mu sol ay gants, bu mu parfumé wu, bu mu cuuru. Ñeenti yi tere nañu ko jigéen ñi, mbokk jullit. Kon lii day wane na jullit bi aj Màkk daf ko war a jàng, wala ñu jàngal ko ko, wala mu laaj ñu xam bu ëllëgee, ndax bu demee mu bañ a tàbbi si tere tere yi yaa soo sallam tere ñu. Ñaareel mooy si waajibaat yi mooy a talbiya. Sànq waxoon nañu ñett: miiqa ak a tajarrudi. Ñetteel mooy al talbiya. Talbiya mooy labbayka allahumma labbayka bi ñuy wax, moom ngeen dégg ujaaj di ko wax noonu. Mbokk yi, talbiya boobu, si biir talbiya bi li si nga war a njëkk a def mooy si ngay wax yow ban aj ngay def. Ban aj ngay def mooy ñetti aj yi, ban nga ciy def? Da nga def tamattu wala xiraan wala ifraad. Ah, ndekete ñi aj Màkk ñëpp bokkewuñu lu ñu aje, donte ñooy ànd di dem ak ñëw, waaye seeni mbir daa wute. Kon yow mii nar a aji, choisir la si ñetti aj yi ban nga ciy aj. Tamattu ngay def. Lan mooy tamattu? Tamattu mooy nga jiital umra lu yàgg, dem ba si biir nga summeeku, solaat sa yére normal, ba noppi armalaat ngir aj. Loolu mooy tamattu. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Heure ñu koy def jiitu Màkk, umra nekk fa ay weer wala bokk weer, bu ujaay fekk la fa, nga dem ba si biir ba nga xam li des bareetu aj bi, nga summeekuwaat, solaat sa pantalon, sa chemise, toog as ndiir, waaye nga dellu sa miiqa. Nee na bu boobaa lan ngay def? Nga renouveler waat encore sa intention ngir aj Màkk. Kon yow jël nga ñaari façon aj, jël nga tamattu, jël nga aj simple. Waaye kookee borom xam yi ne ñu day rey hadiyu, day rey, day rendi, muy loolu mooy li koy xaar. Ñaareel mooy si aj wi xiraan. Lan mooy xiraan? Aju xiraan da nga koy yéene. Lan mooy aju xiraan? Mooy ku intentionné umra ak aj si benn yéene. Kooku durant li mu nekk Màkk yépp, benn armalam boobu Benn ihraamam boobu si la yéene ñaari aj yi, mooy umra ak aj. Kooku nag benn mbubam moom lay sol, bu tilimee xanaa bu amee bu ko remplacer, mu sangu, changer ko, jël beneen. Waaye bokkul ak kële. Kay day summeeku dañ carrément si umraam ba noppi fas yéene waat duggaat si beneen aj fekk si ko, muy ñaar. Waaye xiraan moom soo koy def da ngay lëkkale ñaari aj yi, mooy umra ak aj. Bi ci mujjee it mooy ifraad. Ifraad mooy aju simple, moom am la umra. Kon ñett yi képp kuy def talbiya war nga yéene waale ne suñu borom nangam laay def, aju sàngam laay def. Bu dee tamatu ngay def, da ngay jiital umra, dem bu ci biir nga summee ko ba set, nekk lu normal, solaat pantalon, def lépp ba noppi nag fa séene waat duggaat si aj. Kooku mooy def tamatu. Bu dee xiraan lay def, day boole ñaar yi, benn yéene bi lay dugal ñaar yépp. Waaye ifraad nag mooy aj simple. Kon mbokk yi, ñett yi jullit bu ne war nga xam ban aj, façon aj ngay aj, nga war a aj balaa nga dem Màkka. Bul dem rek gis gaa yi def ngay def, gaa yi jaar fi nga jaar fi, déedéet. Yow war ngaa xam ne ñetti façon aj yi ani ban nga ciy choisir. Kon loolu ci talbiya bi la bokk. Labayka bi mooy yuqaalu laha al muhrim, dana wax ki Yàlla def mu doon ku armal, day wax moom si boppam inda shuru'i fil ihram huwa, nee na bil miqaat am, nee na lam kookee a atajaawaz, bu mu romb mukk, bu mu dépassé mukk miqaam te fekk commencé wul def a talbiya. Kon miqa bi mooy point de départ bi, bu ko romb mukk te commencé wuloo labbayka allahumma labbayka. Loolu mooy liñ ciy jàngale. Nee na yustahabu, sopp nañu, mu ne takraaruha, sopp nañu si ki armal muy répété baat boobu, labbayka gi allahumma labbayka, di ko wax fu mu toll. Nee na wa rafu sawti, ak yëkkati kàddoom bihaa si moom labbaykam googu, allahumma labbayka, labbayka la sharika laka, inna alhamda wa nihmata laka wal mulk la sharika lak. Loolu lu muy répété daa iman la, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Loolu mooy talbiya. Kon talbiya bi day ànd ak intentionné ban façon aj ngay aj. Bu dee aju xiraan ngay def, mooy boole aj ak umra si benn intention. Bu dee tamattu ngay def, mooy aj jiital umra ba si biir nga summee ko waat armalaat pour aj. Bu dee ifraad nag benn façon rek la, amul loolu. Kon ñaar yu jëkk yi nag ku koy def da ngay rendi, waaye ki mu jëkki mooy ifraad du rendi dara. Kon loolu bokk yi ñu doon fàttali la. Sunna ni maanaam sunna yi nga xam ne moo nekk ci ihram, insha allahu taala moom la ñuy mujjee. Mu ne sunna yi allati, sunna mooy li nga xam ne law tarakaha, mu ne sunna mooy xam ne soo ko bàyyee al muhrim, bu ko muhrim bi bàyyee, nee na laa yajidu alayhi fiha dam wala siyam. Lan mooy sunna? Mu ne sunna, sunnay aj, sunnay ihram. Mu ne su jaam bi bàyyee lenn ci sunna yi, nee na dara du ko war, du rendi, te it du woor. Nee na waaye walakin yafuutuhu bi tarkiha, nee na ajrun kabir, waaye nag yool bu bëri dina ko rëcc. Sunna moom ëpp naa bàyyi, yool bu bëri dina ko lëcc. Bokk na sunna yi mooy al ixtisaalu lil ihram. Kon sunna yi ihram bokk na si nga sangu avant ngay ihram, loolu sunna la. Nga sangul ko avant ngay ihram, loolu sunna la. Ñaareel bi it mooy ridaa in wa izaar gi, mooy nga làmboo ñaari làmbaay, mooy rida ak izaar, mooy taraxlaayu làmbaay, loolu ci sunna la. Yu weex te set, yooyu sunna la. Bu la neex nga jël beneen couleur, waaye royoo yonent bi. Kon làmbaay bu weex ba noppi set, ba noppi nga sangu soo si dugg, loolu si sunna yi la bokk, mbokk jullit. Mu ne li fi'li sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent sallam daan defe woon. Nee na wa yaqa'u ihram, nee na aqiba salaati Moo xam naafila la wala bokk farida la. Mu ne nga sóobu si ixraam gi, mooy armal gi, nga sóobu ko ginnaaw ab julli nag. Maanaam moo xam naafila ngay def ba noppi soog a ixraam, wala julli farata nga julli ba noppi soog ko def. Waaye loolu bokk na sunna yi, nga def ko après une prière, moo xam naafila la, moo xam jullik farata la. Bokk na sunna yi ba léegi mooy taqliimu mun a asfaar, taqmilu asfaar yi. Waaw, bokk na si sunna yi mooy dagg say we, dagg say we avant ngay dugg ci armal gi. Wa xassu shaariba, ak wat say mustaas, ak dagg karaw poxotaan yi, nee na ak wat karaw naq. Yii yëpp bokk na ci sunna nga def ko avant ngay armal. Nee na li fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko ñu sallam daan defe woon, ak di takraar talbiya, di ko baamtuwaat, di ko beesalaat. Loolu bokk na ci sunna yi nga xam ne moom ixraam am na ko. Juróom-ñeenteel mooy addu'aaw, ñaan, ak wa salaatu ala nabi, ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci sunna yi nga xam ne moom am na ko moom ixraam. Nee na nag talbiya gi looy baamtu la si ginnaaw soo ñaanee ba noppi. Fin wu talbiya bi mu ne is kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom de, iza faraqa min talbiyati, su musaan jeexal talbiyaam, nee na sa'ala rabbuhu aljanna. Yonent su musaan jeexal talbiyaam, nee na sa'ala, day ñaan, rabbuhu, boromam, lu mu koy ñaan? Aljanna. Nee na wastaaza bihi min an naar, musul safara. Ko yonent bi su musaan talbiyaam, bu musaan di jeexal, li mu koy jeexale mooy ñaan aljanna, waaye lu mu koy jeexale mooy musul si safara. Daana wax na: allahumma inna nasaluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin, wa nauzu bika min an naar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Kon lii mooy yonent bi salaam daan jeexalee a talbiyaam, ñaan Yàlla aljanna, waaye ñaan kiit mu musoo ko ci safara. Kon ñun foofu la ñuy taxawe insha allahu taala, balaa ñoo jël yi nga xam ne mahzuraat yi. Mahzuraat yi mooy yi ñu interdire, yoo xam ne ujaaj bi waru koo def. Kon lii insha allahu taala mooy li ñu doon jiital balaa ñoo dugg ci beneen tomb al mahzuraat. Ñu taxaw ci sunan yi, sunan yi ixraam yi. Bokk na ci yonent su ko mosaan di jeexal, dee ñaan Yàlla subhanahu wa taala aljanna, muslu ko ci safara. Ñu nit ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu mën a teewaat beneen yoon, may ñu wër ak wérle, te jàppaluñu suñu diine, leeral suñu xel, te lépp luñ fi wax bu jubee ñu ngi ko sant Yàlla subhanahu wa taala. Luñ fi wax te mu dënga mbaa leerul, ñu xam ne mbokku jullit bu doon jéem di góorgóorlu rek di jàppalante ak mbokku jullitam mooy ki taxaw. Kon albayaan mbokk yi tàggu na leen ba jeudi bi di ñëw insha allahu taala, ñu duggaat ci maxzuraat yi nga xam ne mooy yi ñu tere. Ndax diine, mbokk jullit, yarju ila fi'lil makmuraat, yaa ngi dégg, wa tarkil maxzuraat wa taxawufuf anu subahaat. Diine ba diine jat yii lay taxawee, mooy def santaane yi, moytandiku tere yi, taxaw si lu lënt. Kon insha allahu taala bu ñu dellusiwaatee si nga xam ne mooy yi xaraam te ñu interdire ko pour ujaaj bi, si yooyu ñu dugg bismillahi taala. Antal mustaanu wa alayka al balaaxu, wala qawla wala quwwata illa billah. Allahumma kun lana wala takun alayna. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, sallallahu.